Te nga bëgg ko. Xam nga des fois divorce dina ñëw te du caaginu sax xeeb wala lu la naqari. Gis nga des fois seytaane ñëw ci benn moment rek indi benn fitna boo xam ne su kenn ku ne amul hauteur soo mooy tos dina am, mais su tos amee rek réccu am. Soo gisee kuy fase di ko dabbu, des fois yow miy jigéen, gis nga Mohamed, soo nekkee ci sëy sa sentiment des fois doo xam fan la toll.
Waaw, mooy li ma
Gis nga su divorce amee ba nga dem mu dem, nga tëdd gisoo ko mu tëdd gisoo la, ci lay xam ban impact nga am, ci ngay xam yow ban impact la waa ji meloon ci yow.
waaw,
Ba nga xam ne moo waral ñu bëri di divorcé daw di topp seen ay jabar, dañuy dabu ji seen xol, parce que dem dabu jigéen loolu rëy amu ci. Ànd ak jigéen seytaane ñëw ngeen tàggoo, nga dem wax ay bokkam ni man kat ci matadi doomu aadama laa agiré, mais sama soxna laa bëgg, su ma sañoon ànd ak moom ak sama doom dem sama kër ñu toog mu ñëlante. Su ko defee, parce que jigéen en général âge bi muy toll di ci sëy premier ménage am du am maturité. Moo tax ñu jigéen mënul sëy sëyaat la man, parce que erreur bi nga def ci sa premier ménage ba divorcé, bu ëllëgee bu sëyaatee dootoo ko defati.
Dëgg la.
Wala di nga ko éviter. Te comme faaw nga muñ, muñal ki nga àndal am ak moom njaboot moo ëpp solo. Su ngeen xasee ba am njaboot ñu defaraat leen moo gën commencé waat ak keneen. Parce que sëy foog mu am muñ, foog mu am naqar, foog mu am bànneex. Te comme Yàlla ñun la ci Texas bi nga xam ne ñoo war a dellu gannaaw, am na effort boo xam ne jigéen moo ko war a def ci biir sëyam, mooy nañu fexe ba xam lan moo neex suñu borom kër yi, nañu fexe ba di leen tarbiyu ci suñu kem kattan, nañ fexe bay def li nga xam ne moo ñu war suñu diggante ak ñoom, ba bu ëllëgee bu la wonee ginnaaw dootul nelaw. Am na góor ñoo xam ne ba ñu divorcé ak seen soxna seen àddina yàqu, parce que dootuñu daje ku mel noonu.
Adja Ndaak, am na kër yoo xamante ni daanaka fii te jigéen ñu nu mu tudd Cap Manuel xaw ma.
Fi ñuy
Waaw.
Am na kër yoo xamante ni bi boobu buntu kër gi dañ cee war a bind Cap Manuel, ndax góor ñi am na jigéen ñoo xam ne njaga bi duggee ci sëy ak léegi lu mu gàtt gàtt def nañ ci 10 ans musu ñoo sentir communication buy dugal ci seen xol bu déparé ci seen jëkkër.
La ilaha illallah.
10 ans, ça veut dire que buntu kër yooyu Cap Manuel lañ ci war a bind. Parce que différence bi mooy ñee dañuy xëy génn rek di jëndi, mais sëy njaga du kawlal, du togg añ, du teg.
Waaw.
déedéet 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 déedéet
De gis nga sëñ Babacar radiyallahu anhu dafa daan wax ni mat kilifa, dafa daan wax ni ay olof sëñ Babacar ba waay kilifa gu baax day fexe ba njabootam miin ko te bañ koo yeb.
dañ ko yeb.
Dëgg la.
Njaga mbaa yëg nga ni bari na ñoo xamante ni ñu ngi am ay doom ba tey ay doomi doomi njaaloo lanu, te joom jàpp nañu ñu ngi ci sëy.
Ah.
Parce que mer gaaw a fase bu rombee ñetti fase yow ak ndaw si araam na la.
Waaw.
Tant que beneen góor takkaatu ko.
Waaw.
Ñetti fase laa wax, góor nga fase sa soxna, fasewaat ko, fasewaat ko, surtout ma génération bu bees bi nga xamante ni bu ñu waxee baatu ñaaw ba ñale fase naa la dama sa kër yaay, ñaari fan nga woote waat ngeen juboo, benn fase la, nga toogaat ngeen def ñaari weer ñetti weer mu defaat beneen erreur.
Baatu fase dañ leen tàmm. Léegi say jigéen ñi dem nañu ba nga xam ne boo nee fase naa la du ñu génn parce que day xam ne ngay sóob.
Waaw, mais nag soob boobu attention de,
Ah, duñ génn.
Duñ demuñu fenn.
soob bi dëgg la de, parce que fase lañ koy compter, fase tàbbi na.
Waaw, su fase tàbbi na, fase tàbbi na.
Même nga ni ko fase naa la, yéen ñaar mu leer ni la fase nga ko, toog ba càgg non damaa meroon di ko wax, Yàlla xamut loolu, parce que bi nga koy def mandi woo, yaa ngi ak sa sago, jaawale woo sa soxna ak sa rakk, jaawale ko waajur, xam nga ni kii sa soxna la. Bi ngeen di xuloo ba mu takkar naa si tourné woo ni sa rakk fase naa la, sa soxna nga ni ko fase naa la, l'islam ni la benn. Nga toogaat ay fan ba mu neex la nga ni ko fase naa la, l'islam ni ñaar. Ngeen toogaat ba ci yàgg nga ni ko fase naa la ba muy ñett, ñetti fase tàbbi na, nekkatul sa soxna. Bu ngeen dee sëy njaaloo lay doon, bu ngeen amee ay doom njaaloo lay doon, tant que divorcé woo leen keneen takk ko ba mu jugee ca kooku dellu siwaat ci yow. Na xale yi def naan ko de,
Xam nga wax nga wax bu am solo, da nga ne am na jigéen ñoo seen kër dañ fa war a bind Cap Manuel, parce que am na ñoo xam ni prison dorée la ñu nekk.
dëgg la. Waaw,
Am na góor ñu mel ni kaani gunu paccal bi ne garak oddu sawel.
daa dem ba ree jàppatu leen.
Am na ñu metti ñoo xam ne ñoo gën a sens dawlin ju teg ci gaz. Am na góor ñu metti, ils sont invivables, kenn mën leen dab seen bànneex. Am na jigéen ñu toog di sëy ngir njaboot mënatuñoo dem.
Wallaay dëgg la.
Am na jigéen ñoo xam ba nga leen fase keroog la ñu am happiness, keroog la ñu am joie de vivre, ne doom yëg lépp ndokk na ma fase ma am mu jekk, parce que dafa am jàmm.
Te jigéen ñee ngeeg caay-caay joo xam ni ak ñoo mën a xontu seen bopp.
Jigéen jàmm la soxla.
Barki alxuraan, Yàlla boo dem bàyyi
Mais njaga du loolu, Yàlla mooy farlaate.
Bu ñu paree. Ah déet, farage waaye am na yoo xam ne seen poos a leen faral de.
Yàlla day faral ki, Yàlla day faral ki ñu tooñ.
ah.
Yàlla day faral ki ñu tooñ.
Waaye nag
Am na ñoo xam ne seen poos moo faral ak ñoom de.
njaga ñaari aaya yi dañoo taxaloo de.
Yàlla ku maanu la.
Ñaari aaya yi, fa inna Allaha la yahdi kaydal xaa'iniin, Yàlla nee na du ma jubal pexe war kat de.
Yàlla day faral ki ñu tooñ de. Maa la ko wax.
Moo
Saa yoo waree njaga ba ndaw si génn, bu dee yow ku góor ki yaa tooñ, Bu ndaw si génnee Yàlla defara xaw ma éclaat la ñuy wax xaw ma.
Ah, Yàlla day faral ku jigéen ki de.
Waaw.
Yow waa ji ngay toxo ñu foog ne xoolal da ngay mujjee jéppi ki nga mujjee tàkk fekk defoo la dara. Bu ngeen di wax nga ne ko da ngaa bari wax noppi.
Te kat ba moytuwul sax kooku da nga koy fase.
Waaw, xoolal parce que faj mer lay doon yaay attention de.
Foofu nag bëri
Oh.
na ku fase dem takk mer takki jabar.
Waaw.
Mujj na ngay toppaat ka nga fase.
Ka nga bàyyi.
Bàyyi ba minuit moins nga ñëw naan ko xale yi laay xool ndax tëdd nañu. Fekk xooloo xale yi.
Doo ubbi kër ga, doo fa dugg.
Waa ji ndaw si léegi lay xool ndax tëdd na wala daa doxi.
Waaye olof dani.
Doo fa dugg.
Olof nee na Adja Ndaak,
Bilaay cin bokkul cafin.
Kër ga doo fa dugg de.
Adja Ndaak,
Ah, doom ya lay seet, doom ya lay
Ca buntu kër ga boo sonee doo dugg.
Adja Ndaak,
seet.
Xale yi dem leen fekk ko fële ca biti.
Ah déedéet, loolu amul war ma nag.
Adja Ndaak, li nga xam na solo de. Adja Ndaak, réparé moo gën a yomb tabaxaat de.
Ah, mooy
Waaw, nañ réparé
Léeg-léeg
li ma wax léegi rek.
rek.
ndeysaan benn waay bu ma ko xoon rek nga xam ko ndeysaan bi soxna si nelawee mu takkaat keneen.
Ah,
Ma ne ko Alaaji na ko soxna si ah temps yaa ngi bees ak yooyu. Mu ne ma amet ki dem kenn du moom.
cin bokkul cafin.
Xam nga lu tax? Parce que tey kee day mel ni yaay ñeewante bi muy am yërmande bi muy am bokk parce que boobu dafa doon jógut jug di déclenché. Bi kooku gaañoo ne kii ñëwaat daf koo fekk mu xaw a mel ni ku jag te jag gi yembagul. Xam nga léeg-léeg ngay tabax lu wowagul. Mais gis nga li ngay neexalee ki lay atte boo ko joxoon ki lay door kenn du leen dégg.
Déedéet.
Mooy sëriñ bi nga dem di ko neexal mu naan la demal nga suul li ci ay almeeru 2 heures du matin li ngay tàppet tàppet yëpp yaa ngi wëri sa mbëggeel dugg ci almeeru 2 heures du matin di gas bàmmeelu koo xam ni ku la wax ni bu ko neexee mën na laa maat bu deewaale fa nga foo jëm ngay gas bàmmeelu koo xamante ni amaana mën ngaa daje mu matt la.
Waaw. Wallaay dëgg. Wallaay wallaay wallaay.
Ngay dugal sa loxo di am loo fa roof di génnaat almeeri mu naan la li takk ko foo xam ni ngelaw li da koy laal nga dem ba ca taatu salaan ga di jaabante. Gis nga coono jooju ngay daj boo neexaloon waa ji yéen ñaar di ngeen nekk.
Wallaay wallaay wallaay.
Waa ji tamit bu la wanee ginnaaw dem sëriñ buñ ko yebal Casamance mu dem buñ ko yebalee Bambilor mu dem. Temps bi muy def ci biis yi toog nii ba ci àgg di nelaw di yeewu bu ko góorgóorloon téye la bu ko sëriñ bi ne da ngay dem sangoo ca sënd gële mu dem sangoo fa. Demal fee am li jox ko nu mu tudd awkat boo xamante ni du sol yére bu la koy ëwal du sol tubay nga dem jongoru ko waa ji sol bolok. Foofu nga jaar yëpp di neexal. Da ngaa foog ni Yàlla ndaanaan la de. Xanaa xamoo ni lu sëriñ ay bu la Yàlla boolee jigéen te joxoo ko orma bi nga ko war a jox ba ndaw si wan la ginnaaw Yàllaa ci teg loxo. Te Yàlla bu doxalee diggante lu sëriñ ay bu ñëw ci tenqal Yàlla la yem du laal ndaw si benn yoon. Fa inna Allaha la yudiu ajral muhsinin.
Barke Mohamed.
Yàlla nee na du ma sànk jëfu koy def lu baax de. Nga dem ba ci yàgg sëriñ bi da nga koy mujjee fatt ba boo koy téléphone figgi day dem day mujj saafara yi muy sangoo la lay sange yow.
Waaw.
Nan la Yàlla boo fi ñëwati xaalu kasiran Yàlla boo fi jaarati fekk yaa fatte.
Waaw. Yaa fàtte.
Njaga soxna da nga koy teral ba boo ko nee ginnaaw mu am problème.
Dëgg la, mu souffrir.
Day dëgg la.
Góor da nga koy yàq ba bu demoon seeti keneen xelam du fa toog. Mais yow bu fekkee ni sëy bi ira nga ko def jigéen saa yu ñàkkee ker sa njaga ci sëy saa yu demee feneen du fa toog. Am na góor ñoo xam dañoo am saay-saay buñ xamee ni seen sëy du dem dañuy profité di la yàq di la defal lu la jomb nga foog di dañ laa ragal fekk am na fu ñu jëm ak yow.
Waaw. Waaw, fu ñu jëm ak yow, wallaay dëgg la.
Di la yàq njaga di la yàq di la yàq Adja Ndaak ba dootoo mën a toog fenn ñu tourné la.
Ba doo mën a toog fenn.
Xam nga bii kër genou bi ñamal la nga dem boobu lañ lay jox
Waaw. La ilaha illallah, booboo bon nag.
da ngay dem
Boo demee dootoo dikkaat.
Da
yee aja
Te foo
ngeen di faral, da ngeen
ah
toog, foo dem doo fa mën a toog.
yéen a ngi faral góor ñi.
waaw
Mais am na ci jàmbaari jeeg joo xam ne ku leen fase dootoo sëy fenn.
dëgg la cey sama waaja
Yow dëgg la.
Foo dem jóge fa.
an Malick waay
Foo dem jóge fa. Am na koo xam ne ka ko domte ba mu ne nemm def ko gaynde. Fu mu dem fëxal ñooña ñu dem bàyyi ko.
Wallaay dëgg la.
loolu
Duñu toog fenn. Jigéen ñaa ngi góorgóorlu, ñi ngi def effort, mais am na góor ñoo xam ne billaahi njaga dee dugg bàmmee leen seen safara. Mbugal leen seen jabar yi, lakkal leen nañu, tàngal nañu, weex nañu, amuñu jàmm, boole ci xamuñu seen doom, xamuñu seen jabar, xooluñu lu ko metti, xooluñu lu mu am, ñàkk jom. Dama Yàlla baal ci ñi ma ko war a wax. Am na góor ñoo xam ne amuñu benn vertu.
Dëgg la.
Ba ko woon ginnaaw mu ne siiw ndokk. Man am ko yelwaan sax ma tere te bu indee potam ñu sotti ko bokk ko. Parce que jigéen ju la bëgg yomb naa nekkal.
fa c'est valide
Wallaay dëgg la.
Jigéen ju la bëgg yomb naa nekkal. Soo amee moom jàmm, am moom salaam, seen àddina neex. Mais foofu sa àddina yàqu koo fasa tey bu subaa nga tàggoo ka ca des, ku ne nga tàggoo moom naan ñëpp kenn baaxu ci. Maa ngi wëri ku baax, fooy dajeeg moom. Boo naan waaja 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 romb na la bu yàgg.
fa c'est valide.
Boo dee sëy te Yàlla boole na nañu góorgóorlu. Loo xam ne daal boo ko defee fase ko di ko toppaat, am na ñoo xam da leen di jaral balu fital, am na ñoo xam da leen di jaral rayante, di xeex ak yow ba jëkkër ja la takk day mujj dem bàyyi la ndax am jàmm.
Bàyyi la fa, waaw. Wax wallaay dëgg la.
Nga yàqal ko ménage am, te boo ñëwatee bala ngaa def un an dellu sa jikko.
Dëgg la.
Am na ndeysaan de benn
Dafa am góor ñoo xam ne jëli la ñu man.
Noonu man
wee jëli
Jëli la ñu man.
jëri
dafa am xoolal
Jëli.
jëli ah jëli waaw.
Mën nañoo jëli waaye mënuñoo sëy sëy bi.
am na kër waa am na góor am na kër gu ma daan jàngale ndeysaan waa ji ñaari fan saa yi mu ñëwee ne ko am soxna si mën ma dem na seen kër.
Non, buñ dee jëli lu ne mën nañ ko ca.
Bu ma toogee moom ndeysaan day jàpp ndaw si bu doon jën da koy waas ba yow da nga naan ah waaye waa ji kon jàmbaar la ndeysaan. Moo tax dama naan mbëggeel wax ci loo xam rek ñaar ñu bëggante ku ci toog di sikk morom mi ne la ah waaye ndeysaan ah loolu de moom bett na ma ci moom. Bis boo ci waxee lu waxul ñetti fan ngay toog gis estati waa ji ndaw si dugaat ca mu naan lu ma am yaa ma ko gënal yow yaay waaye de ba faw tey yow mi ko doon conseillé nag bu waa ji jubóog ndaw sa say conseil lay nettali ndaw si.
Waaw. Lay nettali.
Waa ji ñaari fan ñetti fan damay toog gis ndaw si ñëwaat Yor téléphone bees wala nangam, man ko Alaaji te ngaa téye sa ndaw si te xam ni bëgg nga ko. Mun ma non, c'est-à-dire oustaz nangam, man ko Alaaji gis nga jabar kenn du ko war ci bari wax.
Bari na ku naan xale yi laa ci rus, rusoo ci xale yi, sa mbëggeel nga topp.
Rusul benn xale sentiment am la.
Ak jëmmam. Waaye fii kenn rusu fi xola njaga njaga kenn rusu fi xale.
Bari na ko.
Ku fi rusoon xale balaa ngay xuloo waaj ko. Xanaa xamoo ne nañu moytu. Gis nga doom bu fekkee xuloo ndeyam ak baayam rek gàllaajam toj na. Te itam boo xasee ba jur doom ju commencé dégg war ngaa moytu.
Moytu, wallaay dëgg la.
Nit ajandak bu sa doom di màgg mu lay leer say doom a ngi màgg, xanaa xamoo màgg day bette. Tey nii nga toll mënoo xam kañ nga ni toll.
Dëgg la.
Yàlla mooy buur bi ni mel, dalay wan boppam saa su nekk. Da ngay xëy rek sa photo daaw moo lay wan ni daaw ak ren changé nga fi. Sa photo 2005 moo lay wan ni ah kon man nii laa meloon. Léegi-léegi nga xool photo 2005 te ba nga koy photo ku ne wan nga ko te photo bi foo toog di ree daan ko ay waay man maa moo de woon waay. Léegi problème bi mooy say doom a ngay màgg.
Waaw.
Njaga boo dee borom kër am responsabilité war ngaa moytu di xuloog sa soxna ci say kanamu doom. Lu mu defete war ngaa sédd njaboot gi toog ah dañoo am ay doom kat nangam nangam. Mais borom kër subaak ngoon gu dégg bëccëg yaa ngi xuloog sa soxna, sa ay doom a ngi dégg. Xoolal li ñuy xale yi njëkk a ñaan, Yàlla na sunu baay dee.